Sama borom yàlla na ko jotal ci yool bi ci barke Sëñ Tuubaa. Damay jox sëñ Jóori Mbay mi.
Auzu billah mina seytaani rajim. Bismillah rahmaani rahim. Yéen mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci bis bii. Jarul may dellu ginnaaw ndax diggante bi xat na, sëriñ bi tënk na li sabab jataay bi lépp. Li ci des mooy wax ci sëriñ Afia tuuti, loo xam ne lu mu jagoo la, lu ko sëriñ bi jagleel la. Ñi nga xam ne ñoo jëmoonte woon ak sëriñ bi ñépp, ku ci ne dalaa defal loo xam ne ña ca des bu ñu niiweem xel sax dañuy defe ne ñoom doo nga jagoo sëñ bi, waaye fekk na sëñ bee demee noonu. Kenn ku ne àndoon ak sëñ bi, sëñ bi defal na la loo xam ne ka ca des xamu ko, waxuma laa di ko am. Sëriñ Afia mii nga xam ne jëmm la joo xam ne jii mu ngi gane àdduna ci xaama sarfaxin buñ ko dee wax ba ci ama tansasi, ñu di ko wax ci atum tubaab 1869 ba ci 1940, le 9 janvier 1940 la nu tàggatoog noonu. Kon sëriñ Afia moomu mooy jëmm joo xam ne li gën a yéeme mooy ñi ànd ak sëriñ Touba ñépp àjjana lañ koy toppe, te rafet njort ci ne bu leen ci dugalu duñ ci tabbi. Sëriñ Afia moom, sëñ bi ci boppam moo seereel boppam ne moom mooy yóbbu boppam àjjana, kenn du ko ca dugal. Loolu rekk day na mujisaat. Waaye baax gi mu baaxoon, mat gi mu amoon, man gi mënoon alxuraan, maandu gi mu maandu woon, dëppoo gi mu dëppoo woon ak sariha, dëppoo gi mu dëppoo woon ak aqiiqa, ba sëriñ Tuubaa wóolu ko def ko muy imaam, dolli ko ca ak man alxuraanam. Meloon na melokaan woo xam ne ñu bari jaaxal na leen, waaye nettali nañ ma ne moom bi mu jàngee alxuraan ba mu mën alxuraan bay bëgg a jànge xam-xam, Maam Mor Jaara daf ko ne boo jàngee xam-xam léegi sa alxuraan da lay rëcc. Dal ko fay téye 3 weer ak 10 fan, muy 100 guddi yu mat sëkk, yoo xam ne bis bu ñu jullee timis ba noppi mu ne ko bisimlaay, mu tarib kaamil ba mu jeex, mu door a tëdd ba 100 guddi yu mat sëkk yoo xam ne jëllu ca bis. Loolu moo taxoon alxuraan ji dëkk ci moom nu mel noonu. Sama baay Sëriñ Njaga Mbay mos naa ànd ak moom fii ci jàkka ji muy naafila. Bi ñu noppee bay dellu ca kër ga, mu ne ko: "Xanaa Maxtaar day, bu may jàng da nga xaw a tiit?" Mu ne ko: "Ah waaw waaw, ndax ñi man alxuraan ci sa ginnaaw day dañoo bari." Mu ne ko: "Man day sama man alxuraan mu ngi àgg ci bu may wax samay bët da koy gis, mel ni araf yi day daf may romb. Nga xam ne bu ma leen ko dee misaal ci xam, dama lay wax ne mënoon nay tari ci wiisaar di bind ca wee, mënoon nay tari wiisaar di bind ca wee te du juum." Loolu mooy man gu wér gi mu ko mënoon, baax gi mu baaxoon, woyof gi mu woyofaloon àdduna, mëcc soob gi mu mëcc soobaleen boppam. Dafa daan def léeg-léeg mu dëkk fi barab itam, sëñ bi di ko soxla, di ko soxla, di ko soxla, ba loolu mu jëpp muy dandu si, muy dandu si ba yàgg mu nekk fii fi kër Seex diir bu gàtt. Sëriñ bi yónnee fa ne nañu ko indi sëñ Afia fi dend ak peggam boo xam ne bii dara dox diggam ak moom. Fekk booba fii ay nit a fi dëkkoon sax, waaye ci seenug taalibe ñu daal di fab sëñ Afia jox ko foofu mu dend ak sëriñ bi. Nga xam ne waxtu wu ne mën nay dem ci sëriñ bi ak a dikk te du gàllankoor kenn. Fi mu jaar ci lim daan ami gàllankoor dama ko jël, waaye mutu ko. Mu nekk foofu daal, sëñ bi nekk feek moom, xamal ko ne ko: "Maag yow nag talunu dem ci talunu dem tool, jaamu yàlla lan tal." Loolu rek doy na ci kuy xam xamee ne sëñ Afia kenn la woon koo xam ne kii sëñ bi seet na ko ba wax ne moom na mu ko waxee woon sax du noonu, waaye dafay am waxin woo xam ne yow miy nettali taarix da ngay moyu dëgg-dëggi jaar gi, ndax ci yow da du dooni teggin, ci yow miy wax da du dooni teggin, waaye ne ko sëñ bi waxoon du noonu. Waaye ci gàttal rek mooy sëriñ bi wax na ne daal moom àjjana sëñ Afia, sëñ Afia ko liggéeyal boppam, kenn du ko ci yóbbu rek mu gàtt. Ni ko sëñ bi amee nga xam ne àjjanay sëriñ bi daal kenn yóbbu, kenn dimbalewut sëñ bi mu dem àjjana, noonu la sëriñ bi wax ne sëñ Afia noonu lay mel, kenn du ko dimbale muy dem àjjana. Loolu doy na